Bismillahi samiil alim. Bismillahi auzu billahi inna waliyallah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, moo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey dañoo fas yéene waxtaanee njariñ lu am solo loo xamante ni doomu aadama bu nekk rek mi ngi ci am xelam, mi ngi ci ay programme am, donte nag yenn saa yi day xaw a jafe lool, muy kër. Dëkkuwaay doomu aadama bu nekk rek bokk na ci say programme, waaye yenn saa yi dafay xaw a jafe. Yenn saa yi nit tàmbali ko ba noppi, suñu boroom dogal doom wërsëgu ko àggale, wala nit am loo xamante ni mën naa commencé waaye ragal na ca dugg dem ba ci biir du ko mën a àggale. Njariñ li ñuy jàngale yoon la woo xamante ni képp ku ko def, su fekkoonte ni dangaa tàmbali ab sànce di nga ko àggale. Bu doon dangaa yor lu tuuti mën kaa tàmbali, sunu boroom dana la may loo ko àggalee. Day valable nag ci jàkka yooyu commencé wala lu mu mën doon. Saa soo ko defee rek, sunu boroom dana la yombal wërsëg wa nga cey def, waaye tamit du yàgg dara sunu boroom dina la may kër goo suturloo yow ak sa njaboot. Ndax jamono ji da ngay gis nit di liggéey, waaye pour mu dajale lu mu tabaxee kër dugal sa njabootam rek day nekk lu xaw a jafe lool lool lool. Boo ko defee njariñ li nag, képp koo xamante ni bëgg na kaa def, da ngay njëkk bind xaatim bi ma bind. Waaye xaatim bi boo koy bind da ngay préparer daa ji nga koy bindee, nga xamante ni danga ciy def parfum bu amul alcool. Soo ci mënee def ñetti parfum yu wuute baax na, boo ko mënoon nga def ci benn rek day baax. Nga gis ne xaatim bi ci digg bi am na allahu juma ci def, yaatal allahu ji, am na chiffre bu ci nekk, chiffre 205, comme noonu rek lañ koy bindee. Bu ko defee nag xaatim boobu moom fépp foo jëm, muy sa liggéey, muy ku la digoon dara, muy lépp lu mën a am, danga koy takk wala nga def ko sa pochette foo xamante ni du tàggoo yow, wala nga def ko sa poche rek. Yére boo changé rek nga génnewaat sa poche boobu nekkoon, def ko ci yére bi nga sol, nga xamante ni dina la yombalal lépp loo xamante ni danga koy sàkku ngir tabaxee ko kër. Bu ko defee mu des zikar bi nga xamante ni nag moom danga koy def weer wu nekk 9 fan, doo ko def mukk 3 weer te sunu boroom may la la nga bëgg incha allahu. Zikar bi du lenn lu dul saa soo defee julli juróom yi ba noppi, dangay zikar suratu fatiha 41 fois, muy 41 yoon. Bu fekkee ci guddi gi nag dangay def nawaafil ñaari rakka. Ñaari rakka yi mën nga ci tari ginnaaw fatiha saar bu la neex bu la soob, waaye fatiha bi 205 fois, muy 205 nga koy zikar. Boo noppee nag dangay zikar laaya ji nga xamante ni mi ngi nekk suratul muminuun aya 29, di rabbi anzalni munzilan mubarakan wa anta xayrul munzilina. Suratul muminuun aya 29 moom danga koy zikar limub 2227 gannaaw naafila guddi gi ba noppi. Lii boo ko saxalee, sunu borom dana la yombal wërsëg, yombal la loo tabaxee incha allah. Ñu ngi ñaan képp koo xamante ni gan la ci chaîne bi mu abonné te aimé vidéo yi te partage, ndax mooy tax keneen ak keneen mën see jot. Waxalaa kulli haalin, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan sunu borom jàppandal yitte yi bépp jàmm bi jaahi Seydina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.